Fati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ca gën a fës, Y'en a marre ak FRAPP, seen doxu ñaxtu bi ñu namoon a amal tey nag dellu nañu ca gannaaw. Muy Aliou Sané ak ña mu àndal, la ñu bëgg rek mooy nag amal ndaje mu yaatu àjjuma ji ñu dëgmal, di woo nag sénégalais yépp, képp ku am jafe-jafe ak yoon nga dikk wax la ngay dund. Ay matuwaay jël na ko, muy jëwriñ ji ñu dénk wàllug yoon. Tey jii nag la ko xamle ci kanamu pencum ndawi réew mi, ci bi ñu koy nattal rek koppar yi mu war a liggéeyee. Li ci yokk nag kon atum 2022 toll na ci 20 milliards ak 3. Moom jëwriñ jooje la mu xamle nag, maître Malick Sall, bokk na rek ci kaso yi na mu feesee dell nag, dañ koo bëgg a féexal. Loolee loo xamle muy maison d'arrêt correction bu Rebeuss sax mi ngi xamle ni daanu ko toxal. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy cardiologie, cardiologue yi sax may jégglu ci Sénégal seen tolluwaay nag neenu 100 boo jël 30 yi ci Ndakaaru la ñu nekk. Kon mu mel ni tey daal am na ci ay gox yoo xamante ne ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu metti. 100 boo jël ci wàllu cardiologie, may jéggulu gàgganti, ñi ngi def kon seen liggéey ci diiwaan yi, waaye nag loolu taxul mu doy, ndax bu ñu sañoon daal mu gën a yokk. Congrès des cardiologies ñi ngi ko doon amal ni ki tey jii, muy ñaareel bi yoon, ak matuwaay yi nga xamante ne jël nañ ko ci, bokk na ci fexe rek ba gën a tàggat cardiologue yi, waaye tamit fexe ba askan wi gën a fegu ci yenn jàngoro yi. Wàllu caada daañu ci sëgg ak li ñu duppee mémorial Gorée Almadies. Li ñu bëgg nag mooy daara yi daal gën a xam. Kon daamar bi ni ngeen ko gisee nii ci nataal yi, musée bus la ñu koy wax. Liñ ci jublu nag moom mooy fexe ba xamle daara yi ña cay nekk, muy mémorial Gorée Almadies, waaye tamit lu jëm ci taarixu île de Gorée ak it nañu daan jàppee sunu maam yi di leen sonal. Loolu yëpp bëgg nañu daal gone yi Sénégal dara ban lañ cee ump. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxir la tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, mouvement Y'en a marre ak FRAPP nag tey dañu fas yéene amaloon rek ab toogaayu ñaxtu, waaye nag doxu ñaxtu dañu ko mujj rek kon bàyyi dellu ci ginnaaw. Liñ bëgg nag mooy àjjuma ji ñu dëgmal daal ñu amal ndaje mu yaatu moo xamante ni dañ ciy woo sénégalais yépp, képp koo xamante ni nee nañ da nga am jafe-jafe ak wàllu yoon nga ñëw wax la ngay dund. Tey jii la ñu doon janoo ak taskatu xibaar yi. Fatou Bintou Konté la ñu ci àndal ak Aline Diagne.
Gannaaw bu plateforme bi di Jàmm Réew Mi amali ab waxtaan ak nguur gi ci li nga xam ne moom moo jëm ci marche yi, mouvement Y'en a marre ak li nga xam ne ñoom ñooy waa FRAPP ñoo décidé woon marche. Fi mu toll nii nag bàyyindi nañ ko.
Donc biñ ko teree si la ñu jël ñun, comme dañu bëgg participer ci marche bi, te kuy àtte xuloo mënoo xuloo, ci lañ leen woo ne leen tey jii ministre de l'Intérieur tere na marche bi. Su marche bi amee dina am fitna, ndax dootul nekk bu waa marche bu pacifique. Li ñu mën a def mooy ngeen may ñu dox ay jéego waxaax autorité bi, maanaam le ministère de l'Intérieur, ba nga xamante ne dinañ arriver à ce que mu nekk marche boo xamante ne lu am fitna, marche bu ñu autorisé bu boobaa. Alors ci loolu la ñuy wax ak ministre de l'Intérieur, wax ak ñoom, et li ñu am ci ñoom sax dafa weesu suñu njort, parce que jàpp naa ne dañ la doon wax ñu may ñu waxtaan, ñu dem ba arrivé à ce que ñu nangul ñu toxal marche bi.
Moom Aliou Sané mi nga xam ne moom moo jiite fi mu toll nii lii di mouvement Y'en a marre, muy xam ne nii li nga xam ne moo di interdiction marche yi fi mu toll nii dafa mel ni ab violence boo xam ne ñu ngi koy exercer ci citoyen yi, te nguur gi saa su ne ma ngi koy amal.
Comme très souvent d'ailleurs ni muy xewee Sénégal, ay citoyens yu jóg pour exprimer droit constitutionnel bi nga xamante ni mooy droit de marche, autorité bi tere ko te du ko teg ci lenn li nga xamante ni mun nañ ko nangu.
Ñoom ñaari mouvement yooyu nag décidé nag fi mu toll nii amal ab benn rassemblement bu rëy boo xam ne vendredi prochain lañ koy def, dajale bépp sénégalais boo xam ne dafa am jafe-jafe ak justice sénégalaise.
Sénégalais yépp yi am problème de justice ak yi am gis-gis ci yoon nu muy doxee, dañ leen jox kàddu gi sur un point statique. Vendredi rassemblement la ñuy def. Dans les heures à venir, Y'en a marre et FRAPP dinañ communiquer ci lieu boobu, fan la, bërëb, ban waxtu la. Donc nous allons faire un rassemblement.
Parce que ñun, comme ni ñu ko waxee, il y a le temps de la réflexion, il y a également le temps de l'action. Ñaar yooyu la ñu bëgg a boole.
Fi mu toll nii nag, plateforme bi nga xam ne moom mi jàmm réew mi mi ngi amal ay démarches yoo xam ne moom dana ko taxawal ngir nguur gi respecté li nga xam ne moom moo di marche pacifique yii ñuy faral di déposer ngir amal ko ci dëkk bi li.
Ñu koy jaajëfal Fatou Bintou Konté. Jëwriñ juñ dénk wàlluk yoon fii ci Sénégal di maître Malick Sall nag wax na jëm rek ci kaso yi ak ni mu feesee dell. Tey jii nag la doon tontu ndawi réew yi ca Assemblée nationale, gannaaw bi ñu koy rek nattal koppar yi mu war a liggéey atum 2022. Ñu ne budget bi ren yokk na 23 milliards, kon tegu na ca. Lu soxal maison d'arrêt correction bu Rëbës nag, moom jëwriñ ji nee na dañu koy toxal. Moom maître Malick Sall mu teg ci ne daañu tabax kon yeneen ñeenti juróom yeneen juróom-ñeenti kaso fii ci Sénégal. Ñu wax ci ndaje mi nga xamante ne nag amoon na ci diggante ñii di sàmmkat yi, ñi bay ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy acteurs yi féetee ca diwaanu Njaareem. Solo si nag mooy ni ñuy fexee rek ba déggoo ci lépp loo xamante ne ay jafe-jafe la ñoom ñooñu sàmm yi di ko dund ak baykat yi, ndax gis nañu ne lu ci bari ci seenub liggéey nag dafay faral di indi gàllankoor. Moo taxoon nag ñu daal di amal ab ndaje ca di Njaareem. Ñu teewlu ki nga xamante ne ni moom mooy adjoint directeur, adjoint gouverneur ba sax laay wax. Am na ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko ci ndaje moomee. Ñu teewlu ci Pape Balla Gaye, sunu ndaw mu ñu teewal ca ndaje moomu, mu àndoon ci ak Talla Samb.
Daanaka déggoo mujj naa am ci diggante baykat yi, sàmmkat yi ak ñi nga xamante ne ñooy kilifay dëkk bile. Lu jëm ci wàllum yorum ngànnaay yi jëmale ko ci xale yi nga xam ne seeni at matul 18 at. Adjoint gouverneur bu Diourbel bi di Omar Ndiaye di xamle ne lépp dafa tënku ci yoon, te dellu di ñaax baykat yi ak sàmmkat yi ngir ñu daal di gën di amal ay waxtaan ngir daal di moytu yenn njombe.
Xale boo gis mu yore jaasi, nangul jaasi ji denc ko. Mag nag mën na yore jaasi, kon xam nga gouverneur lu wax dafa leer, mais ku amul 18 ans boo ko gisee yore jaasi, nangu ko. Loolu lañ fi wax, te loolu je crois que ñoom ñi gis nga bi ñu paree réunion bi, ñoom ñëpp d'accord na ne li ñu wax d'accord nañ ci. Léegi nag nee naa leen am na loo xam ne aussi jaru ko, ay point de presse yi nii jaru ko. Ki ngay war a waxal mi ngi fi, demul fenn. Soo ko soxlaa solo si daal nga ñëw ko ba ca nga toog wax ak moom.
Mu mel ne yéen guñ leen yéen ni kii di Aljuma Ka di coordonnateur bu ANAPES, Association nationale pour la promotion de l'élevage au Sénégal, terewul nag moom am na ci yenn yoo xamante ne àndu ca nguur gi.
Xale bi warul yor arme, ku masoorgul war yor arme, mais nag il faut mu sàmmi nag moom. Ku 10 ans wala ba mu am 18 ans, il faut mu sàmmi, ndax ñoo mën a sàmmi ci. Bu ñu sàmmi lu ñuy defi ñun, ku ci sàmm ba nga am 18 ans ci ngay dem nga def beneen liggéey, keneen sa rakk encore jël. Li ci des leneen li ñu d'accord ak aussi mu ne 10 janvier na nag yi nekk ci àll bi 10 janvier, loolu aussi nañ ko seetaat, mënul nekk nag. Boo seetee gannaaw Ranérou boori Mbembem nag yu fa nawet di novembre bi passé rek day fekk léegi jeex nañ bu yàgg, te nag yooyu il faut ñu ñëwaat fii ñu ñaa ngi ci forage yi.
Ba tey ci yenn ci ay recommandation bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy mairie yi, ñoom itam ñu dugal seen loxo ci lépp luy jëm ci saafara jafe-jafe ci diggante sàmmkat ak baykat yi lay.
Wax aussi ñu créer les maires des vraiment benn commission boo xam ne mooy nekk une commission de préservation et de gestion des conflits, ou bien def ko benn commission ñu ko tuddee une commission de gestion de la période post, de la période qui de la transhumance. Mooy wane ne léegi vraiment pour ñëpp xam ne boo demee dëkk sangam ubbi nañ àll bi à partir de telle période. Yooyu nag sous-préfet ñoo jël arrêté boobu, bu ñu ko jëlee aussi dañ ko communiquer.
Ñëpp nag daal di taxaw temm ngir fexe saafara jafe-jafe ji faral di am ci diggante sàmmkat yi, baykat yi léegi ak kilifa yi yor wàllum administration, muy préfet yeeg gouverneur yi. Ñoom nag fas yéene nañoo gën a wëyal di yëkkateendoo tey dërandoo ngir fexe ba dootul am benn débordement lu jëm ci xeexoo ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi léegi.
Ba diwaanu Ziguinchor, wax nag ci yenn ci fetal yu ñu ne li muy gaañ nag bari na, li muy faat rawatina ci Sénégal. Bu ñu xoolee diggante 2019 jàpp 2020, lu toll ci 100 ci doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan, ñu rey leen ci Mali Poro. Naka noonu it la ca yàqu ci koppar ci wàllu koom it mëne su ko xayma, ëpp na ay téeméeri million di dem. Muy ab enquête boo xamante ne dañu koo def ci wàllu woowee. Mouvement bi nga xamante ne moom mooy xeex arme légère yooyu ci Afrique sowu jant moom moo fësal boobee rapport ca diwaanu Ziguinchor. Ñu teewlu ci Pape Mbengue, bokk na ci ñi doon tàggat foofe. Ñu teewlu ko ak Boubacar Diassi.
Xam ngeen ni ngànnaay moom Bu weesoo takk der moo ko war a yore, mais danoo seetlu ni de plus en plus am na ay événements yu bari nga xam ne dafay faral di am, ay nit ñi nga xam ne jotewuñoo ak dara armée, jotewuñoo dara police wala gendarmerie, dañ koy faral di jëfandikoo, te loolu it dafa commencé bare. Waaw, ci wàllu koom-koom am na, macha Allah. Ci wàllu koom-koom bi moom gis nañ ni ñuy jëfandikoo ngànnaay bi, parce que dañuy jël ngànnaay yi di ko jëfandikoo, di song ay boutique, di song ay quincaillerie, di song ay four, di song fépp fi nga xam ne dañ fay liggéeyee xaalis. Donc côté boobu, wax dëgg Yàlla, am na ci situation bu doy waar bu ci nekk. Diwaan nag yu ci gën a am loraange mooy bu ci jiitu mooy Dakar. Waaw, Dakar moom, waaw, bu ci jiitu moom mooy Dakar, mais bi ci tegu moom mooy région de Louga. Beneen bi ci gën a tegu moom mooy région de Diourbel. Donc vraiment, globalement daal, région wu Sénégal yëpp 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 dafa impacté. Waaw, fetal yi nag bare na, fetal yi bare na, mine yi bare na, explosif yi bare na. Ay téeméeri téeméeri millions. Et surtout monitoring 2019 bi 2020, daanaka loolu la gën a génnee. Waaw, ci wàllu koom-koom moom, wax dëgg Yàlla, faaw ñu seetaat ko bu baax. Ndax waaw, ci wàllu bakkan yi rot bare na, mais surtout ci wàllu bakkan peut-être mën nañu jàpp ay téeméer ak lu tegal.
Soldat yi Bissau guinéen yi ñu fëkkoon nag, ñu toll ci ñeenti, bàyyi nañu leen ba ñu war a ñibbi ci seeni kër. Ña def ñaawteef woowee nag di 12 ci nappkat ñooñee, jamono ji ña nga ca garde à vue. Loolu nag tax na ba ñenn ci nappkat yi daal di ci yëkkati ay kàddu, di wax nag jafe-jafe yi nga xamante ni seeni ñooñ dañu koy dund, ndax ñaare loolu sax moo tax nag ñuy dem bay fëkk ñenn ñi, moo xam garde côte yi wala boog léeg-léeg nag soldat si, ndax dañu seetlu saa yu ñu demee rek ci dendu Afrique di fa napp, dañ leen di faral di jàpp, te ñooñu it dañuy faral di fayu ñoom it ci réew yi yu ci mel ni réewum Guinée Bissau, Gambie. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye ci leeral.
Ñeenti militaires yi nga xam ni nappkatu sénégalais yi tegoon nañ leen loxo, tey jii la ñu daal di ñibbi seeni dëkk. Waaye lu jëm ci 12 nappkat yi nga xam ni ñoom la ñu tegoon loxo ci mbir moomu, ba léegi ñu ngi ci garde à vue ci gendarmerie. Ñuy yëngu ci wàllum napp gi di ñaawlu yenn yi, donte sax ñuy wax lu waral nappkat yi saa su ne ñuy jàpp ay takk der.
Guinée, bu ñu leen jàppee, dañ leen di wàcce si tefes gi, bàyyi leen foofu, duñ leen toppatoo, duñ leen lijjanti, sonal leen, teg leen si ay trottoir yoo xam ne du leen neex. Amaa leen ay 1 500 000 yoo xamante ne vraiment suñ amoon lu leen gënal, dañuy taxaw fii Sénégal liggéey ko am ko, parce que géeju Sénégal am na jën. Waaw, mais dañu naqarlu, miti nañu trop, parce que gënaluñu, parce que ku ne boo amul lu gënal da ngay toog sa kër liggéey ji sa njaboot, mais nekk si àll dafa miti, àll dafa miti.
Ñoom sax ñuy xamle ni li ni mel mën na yàq diggante ñaari réew. Teewul ñuy xamle ni coow li yépp, kilifa Sénégal yi ñoo deful li leen war.
Sunu état moom moo liggéeyul, sunu état moo liggéeyul, parce que li amoon démb ak barki démb, bu doon day am si géej ba léegi, kon xale yi du ñu dem Guinée ñu leen fay jàpp di leen def yenn coono yi. Nekk si àll dafa miti, àll dafa miti. Mais nag boo gisee xale yi tey jii ñu ne dañu kidnappé ay militaires guinéen indi leen fii, mais militaire ba leen indi leen récupéré delloo leen, mais capitaine leen jàpp ñu ngi Guinée. État waxu si, waxu si, da si war na wax, mais du si wax, day toog di seetaan, parce que suñu géej la ñuy jaay ba muy yàqu.
Ñu yëngu ci wàllum napp gi tamit di ñaax ñi nga xam ni ay nappkat lañu, ñu fexe saa yu ñu demee ci yeneen réew respecté li nga xam ni loolu moom moo fa nekk.
Dama leen di wax à chaque fois, bu ngeen dem ci dëkk bu mu mënti doon, soit ngeen di jógee Guinée wala ngeen di dem Guinée wala ngeen dem Guinée Bissau jóge Sénégal, bu ngeen demee ba sa poste ba fa nekk, poste contrôle de pêche ba fa nekk, ngeen laajte yan lan moo fa xew. Bu ngeen di jógee dem fii dem Gambie, ngeen laaj lan moo fi xew, lan la ñuy doxale ci poste contrôle ba fa nekk. Ñun la fii lii moo fi xew, lii la ñu fiy def. Mais bu fekkee ñëw nga tegu ci norme yi nga xam ne moom nga ci moom lañ fi tëral, su boobaa mën nga nopp si jàmm, génn fi si jàmm.
Ateli 2017 ba tey jii nii, ay nappkatu sénégalais, lii mooy ñetti yoon ñuy jàpp ay takk der réew yu ñu wër, ñu ñëw ak ñoom ba Mbuur.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu cardiologie, muy cardiologue yi ñooñee nag di faj fii ci Sénégal. Nee ñu 100 boo jël 30 yi ñi ngi ci diiwaan yi. Taxul nag lim bi doy. Société sénégalaise de cardiologie moom moo ko xamle. Tey nag mu am lu yees loo xamante ni tëral nañu ko ci wàllu xarala la, ñu duppee ko nag kon cardiologie connectée. Bu nu ko déggee nag mooy gën a fexe rek ba daal di dooleel wàllu tàggatu gi, waaye tamit fexe tamit ba gën a rek kon ñaax nit ñi ci wàllug fegu gi, ndax lu ci am solo la. Ci kaw loolu nag nguurug Sénégal gunge leen ci wàllu woowee ndax mu mën a sotti. Tey jii la ñu doon amal ñaareelu congrès bu cardiologie fii ci Sénégal. Maymuna Ndiaye, Aminata Mbari Sow.
Histoire cardiologie fii ci Sénégal mi ngi tàmbali ci atum 1961 bi nga xam ni samp nañ fa service cardiologie ci hôpital Aristide Le Dantec. Seetlu bi mooy ñi amee feebaru xol, lim bi faatu foofu la ëppee. Ñi seen xam-xam màcc jëmale ci bëgg nañu nag ñu gën a liggéey defi jéego jàppale aji tawat ji.
Défi yi bëri na parce que prévention bi dañ ko war a gën a dëgëral. Défi yi bëri na parce que cardiologie bokk na ci spécialité yoo xam ni développement bi foofu la gën a gaawee. Il faut que ñu bëri ñu leen opérer leen, il faut que ñu bëri ñu defal leen ay actes yoo xam ni c'est de la haute technicité, li ñuy tuddee ñun cardiologie interventionnelle.
Boroom xam-xam yi bëgg nañu ci tàggatu gi ñu gën ci defi jéego.
Yàlla may nañ ñu école formation Dakar, école bu mag la. Yàlla may ñu tamit léegi ñu ngi sax commencé di former ay spécialistes pointus. Li ñu daan defee bitim réew, léegi fii lañ koy defee. Donc défi yi bëri na, waaye jàpp nañ ne bu ñu si état bi jàppale, ñëpp jàpp ci. En tout cas ñun ñu ngi jéem a fexe béy suñu waar.
Li ñu duppee cardiologie connectée jaarale ko ci xarala yu yees yi, njiital service cardiologie bu hôpital Dalal Jàmm ak ñoñam bëgg nañu gën a gunge ñi feebar.
Région yi soxla nañ lu bëri bëri cardiologue yi parce que lii faral di am mooy ci capitale bi li ñuy faral di dem. Ñu ngi ñaan toujours ministère, te foog naa ne ñu ngi ci yoon woowu, DS de cardiologie, ñu ngi jéem a yokk nombre sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy former ak site d'encadrement yi. Après li ci am solo mooy ñu mun leen affecté.
Seen lim jege na 160 cardiologue. Ci 100 boo jël, 20 ya jàpp 30 ya képp ñoom ñoo nekk ci biir région yi. Li nag bëgg nañu soppi ko bu baax fileek weeru janvier atum 2022. Fii ci Sénégal bëgg nañu gox boo dem mu am sax benn cardiologue.
Na Ndiaye, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax rek ci opérateur téléphonique yi ak li ñuy jox askan wi ba nëgë ni nag kon doyul. Qualité bi ñu bëgg ci service bi askan wi mënuñu ko am, yàgg nañu koo joytu. ARTP nag jël na ci dogal, ay daan yu saf sàpp nag dana tegu ci seen kaw, muy opérateur téléphonie yooyu. Ñoom nag mer nañu ba futtu ndax yooyee daan, muy opérateur yi. Askan wi nga xamante ne nag ñoom ñooy way jëfandiku yi defuñu rek lu dul kontaan kon ci matuwaay boobee. Mouhamadou Lamine Fall lañ ci àndal.
Ginnaaw kuréel bi nga xamante ni moom lañ duppee ARTP, di kuréel bi nga xamante ni mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jokkoo, jëlee ay daan te ko ci opérateur de téléphone yi nga xamante ni moo nekk ci réew mi, di Free, di Orange ak Expresso. Njiitu Free moom jël na ay kàddu ñaawul bu baax li ni mel.
Ñun affaire daf ñu jaaxal parce que daf ñu bett, ndax daan yooyu ñu ngi ko teg ci ay études yoo xam ne dañ ko doon def, xool ndax qualité bi neex na ci réseau bi ou pas. État d'urgence bu xasee ba ñëw, munoo nekk def mise en demeure nit ou société. Loolu dañ ko prévoir ci texte yi. Donc mise en demeure boobu tey moo jur sanction yooyu. Donc sanction yooyu mënuñu ko accepter.
Moom njiitu Free mi ngi fàttali ni investissement yi nga xamante ni Free mi ngi koy def fii ci biir réew mi te jëm ci wàllu jokkoo.
Ba ñu ñëwee en 2018 ba léegi, investi nañ 110 milliards de francs CFA ci réseau bi pour yokk ko, pour étendre ko, pour moderniser ko, mais aussi pour que nit ñi am connectivité 4G. D'ailleurs fii ak fin d'année, 50% ci suñu réseau bi yépp 4G lay nekk.
Ci ab bataaxal, Sonatel mi ngi fàttali askan wi que ni bu mu jokkoom kat leer na, ak itam fépp foo dem ci biir réew mi di nga ko fa am ci lu leer, mu di appel di 4G. Ci daan yi nga xamante ni ARTP jël na teg ko ci kawam. Bu dee opérateur yi ñu ngi ñaawlu bu baax dogal bii nga xamante ni ARTP teg na ko ci seen kaw, association yi nga xamante ni moo ëmb clients yi nag, ñoom ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Dañ koy rafetlu, di encourager ARTP ci yoon bi mu jël, parce que nit ñi sonn nañu ci jënd sa crédit ba pare wala jënd sa connexion ba pare doo ko mën a am. Bëri na ay zones yoo xam ne amul qualité de service, nit ñi dañuy bëgg a connecté wu, duñ ko mën a jot, alors que jënd nañ seen connexion, jënd nañ si lépp, di ñàkk noonu seen xaalis. ARTP nag si la jëlee yat bi, jël ndogal teg leen ay sanctions yu métti.
Ci fàttali, kuréel bi nga xamante ni mooy ARTP dafa tuumal opérateur de téléphone yi que ñoom sàmmante wuñ benn yoon ak seeni dige, rawatina ci ab buumu jokkoo bu mucc ayib.
Ñu wax ci xalif général Layène bu yees bi nag, di Serigne Mouhamadou Mactar Laye.
Def na nag génnam bu njëkk ca palais la ko def. Président Macky Sall kon moom moo ko daal di dalal ca palais, moom juróom-benneelu xalif bu Laayeen boobee nag yeggee na ko mbébétam, muy projet bi nga xamante ni am na ko ci communauté Laayeen, waaye tamit li nga xamante ne bëgg na ko te muy fexe ba jàmm am ci réewum Sénégal. Ñu wax ci wàllu caada ak ni ñu ko waxee woon ci ponk yi. Lii nag ab matuwaay la bu ñu jël, bëgg rek mbooleem daara yi daal, rawatina ak daara yu ndaw yi sax surtout, ñu gën a xam li nga xamante ne nii moom mooy mémorial Gorée Almadies, waaye tamit gën a xam taarixu île de Gorée ak ni ñu daan jàppee sunu maam yi di leen sonal. Moo waral nag ñu daal di kon tëral projet boobee ñu duppee mémorial Gorée Almadies. Ab bus la ñu koy wax boo xamante ne ni dafay faral di dem ci daara yi lu baree bari. Am na nag ca daara boo xamante ne dem na ko fii ci banlieue bu Ndakaaru. Ibou Diouf àndoon na ca visite boobu.
Ñu ngi fii ci lycée Limamoulaye, mu bokk rek ci béréb yi nga xamante ne Muséobus bi tànn na ko ngir fësal li mu wundu. Comme dañu nekk ci biir classe bi, ñu ngi jébbal ab cours lu aju ci taarixu Gorée.
Donc baaxoon na tamit ñu xamal ndaw ñi que histoire ak démb dafa bokk ci li nga xamante ni si la ñuy sukkandiku pour mun a tabax suñu tey ak suñu suba. Bu ñëwee taxaw, non seulement dina jël en charge li nga xamante ni mooy li xewoon Gorée te nga xamante ne tey moom mooy gën a définir suñu relation, mais aussi surtout tamit mooy li ñuy wax diaspora nit yu ñuul yi.
Kilifa yi rek sumb tabax ab béréb boo xamante ne dinañu may ñuy fàttaliku saa su nekk li nga xamante ne daloon na ci suñu maam yi. Loole di mémorial Gorée Almadies. Laata muy taxaw nag, ñu fas ci yéene tamit fexe ba ndaw yi xam nu mu demee woon.
Am na chance, am na ñoo xam ne dem nañ Gorée, am na ñoo xam ne demuñu Gorée, am na ñoo xam ne aussi xam nañ seen histoire, am na ñu xamul seen histoire. Donc projet bi mu ngi dinañu permettre ku nekk xam histoire am, xam fi nga jógee. Lii tamit dinañu yokk gëm suñu bopp ak jeunesse buy ñëw ak bu fi war a ñëwaat après aussi.
Maa ngi ñaax tamit askan bi, surtout sama moroom yi, ñu gën a farlu pour gën a xam suñu bopp, gën a jàngat suñu bopp, xam ñun ñooy kan. Ndax tey jàdd yoon bi bëri na, bëri na trop, te loolu yëpp li ko waral moo nekk ñàkk xam sa bopp.
Taarixu Île de Gorée ak njaayum jaam yi di loo xamante ne dinañ faral di jàngal ndaw yi, rawatina ñi nekk ci classe de seconde, ba tax na jàngalekat yi di rafetlu li ni mel.
Jamono yi passé, ñu ci bëri duñ ko mën a def parce que dafay tomber Covid bi ba fay jaar ba suñu programme mënuñu koo eggale. Perturbation yi am ci école également jaar fii ba rares sont les profs yoo xam ne dañuy mën a egg ci loolu. Donc boo leen ñëwee tey di ñu wax ci Gorée, da ngeen ñu liggéeyal.
Muséobus bile ngir wax ci taarixu Gorée ak traite des négrières, ñu naan ko njaayum jaam yi, liñ ci jublu rek mooy gën a jege jàngkat yi, fexe tamit ba lépp lu aju ci bile taarix ñu xam ko bu baax.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ibou Diouf. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti 20 heures, xibaar yi ci nasaraan daa ngeen ci ànd ak Léa Soukeyna Ndiaye.